Waaw, sant rek. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, jël si Yonent bi, di sant Sëñ Tuubaa, di sant Cheikh Modou Mountakha, di sant Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbenn mi nga xam ne moom la ñu wax si kàddoom. Taxawaay bi ñu am si lii mooy dëkk Touba bii, yaakaar naa murid yi day Sëñ Touba de warloon nañoo ak moom leneen lu dul taxaw fii di am na nuy jëfe si doxin yi, ndax lu mën a xew si àddina war na noo warmaal Sëñ Touba, war na noo warmaal dëkk bii nga xam ne moo taxoon Sëñ Touba jaay dundam gépp ngir am dëkk bi, te dara taxu woon mu jaay ko ngir bëgg yërmande jaam ñi rek, bëgg Yàlla yërëm nu àddina, yërëm nu àllaaxira. Kon Sëñ Touba bu ñu demee ba nëgë ni Cheikh Modou Mountakha nekk fi, yëkkati kàddoom, wax wax yi mu wax, fàttali soññee li nga xam ne moo doon ndénkaani Sëñ Touba, nun ñëpp danoo war tënku si loolu nga xam ne mooy ndénkaane sëriñ bi, mooy nu bañ a def lenn luy nuroog lu jalgati war may Sëñ Touba. Loola nag ñun moom lañ ñëw fii di ko wattu si, di fas yéene ko ànd ak yéen ak murit yëpp rek. Xam naa jotaay bi fii du mën a yàgg, waaye li wér daal mooy nanu góorgóorlu bu baax rek. Kenn ku ne daal am nga si wàll, ñu waggaral Sëñ Touba dëkkam bi, waggaral ko baatam bi, ndax loolu rek lañ warloog Sëñ Touba.
Ca bureau ba lañ nekkoon, fa lañ ñu wooyee, ndax Yàlla dafa dogal ñun ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoo yor, ñoo jiite mbooloo mi nga xamante ne mooy 313 personnes yi di coordination yi ak sëñ Bass Fall mu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye. Foofa lañ ñu woowee, xamal ñu ne ñu ñi ngi dugg si biir Touba. Te comme sëñ bi dafa waxoon ne lépp loo xamante ni dafa aju ci politique bëgg ko biir Touba, loolu nag moo tax ñu nit bi ñu ko yëgee rek ñu woowaat yeneen groupe yi nga xamante ni tey aayewuñ woon sax pour liggéey, waaye nag tey ji ñoom dañ leen a woo ñu fekk si yeneen groupe yi nga xamante ni ñoom ñoo newoon ci terrain bi pour ñu ñëw fekk si leen, ñu ànd ak ñoom liggéey bi. Niñ ko gisee rek fii ñu taxaw nii, ku ne xam na ni moom moo tàmbalee Touba jëm nii. Waaw, li jëm ne nag moom mën nañ faa bañ am benn soxla, waaye diggante bi moom li am solo ba am solo rek mooy danañ fexe ba li sëriñ bi bëgg mu am ko ni mu ko bëggee. Waaw, mooy li jëm biir Touba moom danañ fexe ba loolu du fi am. Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké daana ko wax: ku yaruwut doo yor dara, ku ñàkk teggin doo tekki dara. Loolu nag baat boobu dafa tënk lu baree baree bari. Sëñ Mountakha it loolu la ko bëggee, ndax yaakaar naa ku xool Sëriñ Touba mi nga xam ne moo tëdd fi tey, mag ñu baax ñi fi tëdd, loolu rek war naa tax nga yaraat sa bopp ci war may dëkk bi. Ndax sunu sañoon tey jii dëkk bi kenn du ko dénk kenn, warul na egg sax ci ñu koy jël di ko dénk jabatu Cheikh Fall, waaye bu sëriñ bi waxee rek dafa doyoon sëkk ci kenn ku nekk rek yar.